Now, two Senegalese have been intercepted in sea for allegedly escaping quarantine in Senegal, where the COVID-19 cases have exceeded 150. Acting Director of Gambia's Health Services told journalists on Monday that the two have since been sent for 14 days quarantine. Gambia authorities shut borders with Senegal in addition to the suspension of the airspace through the Banjul International Airport some 2 weeks ago to prevent the spread of the coronavirus pandemic. Dr. Mustapha Biteye revealed that the culprits were intercepted by Gambian sea soldiers on Sunday. Here is Doctor confirming the news yesterday to the journalist.
Two Senegalese fishermen who claimed to be running away from the COVID-19 outbreak in their country were also intercepted at sea yesterday by security personnel. They have also been put in quarantine. A gentleman who recently arrived in the country from France and was since evading quarantine has been found through the 1025 hotline and put in mandatory quarantine. The cumulative number of people quarantined to date is 247 people. The first set of people to have completed their 14-day mandatory quarantine are planned to move out of the quarantine facility tomorrow, 31st March 2020. They are five in number.
Addressing the media yesterday ci li nga xamante ne mooy ci tolluwaay coronavirus ak ay mbiram ci réew mi, luñ ci dégg nag lim ci wax démba mooy li ci ees mooy ñaari Sénégalais ñi nga xamante ne dañ leen beroon pour seet seen mbir, ñoo reccoon di daw ñëw Gambia. Far ñu téye leen ñoom tamit. Fu mu nekk nii nag jàpp nañ leen, yóbbu leen ci li nga xamante ne mooy ci 14 days ñu war a nekk ci li nga xamante ne mooy ñu beru, ñu nekk ñu quarantine leen ci nuñ ko waxee. Lii nag moo ci doy waar. Lii moo ci doy waar parce que corona nii la jógee China ba Gambia. Nit ñi jógee nga am ko dem ci beneen réew, Europe, Amérique, ba léegi law na àdduna fi yépp. Mu nekk li doy waar. Nit ñi dañu war a am responsibility boobu tamit. Buñ la tegee benn place, looy daw di dem ci beneen réew?
Waaye gis nga ni ko Yàlla dogalee ba nga xam ne ni comme lu Olof yi di wax rek, di daw daay ba far tàbbi si kàmbi safara mooy lii nag, because xamuñ ne léegi wax naa la border yi rek nuñ ko tëjee léegi, benn pour nga duggal sax problème la dee nekk si àll yi. Xam nga am na border yi nga xam ne ay tool la, nekku na yëpp a nekk dëkk, ay am na yi nga xam ne ay tool la, even foofu noonu sax guddi gars yi dañ fa lay nekk pour bañ nit ñi dugg, te loolu yëpp pour sàmm wér-gu-yaram ni ñooñu luñ def daal kéemaane na. Waaye gis nga tam daanu si wànne si yeneen loxo yu mel ni yële, te ñooñu sax ñu dara saytu leen, ñu dara bàyyi xel leen, parce que 14 days yàggul, te yow loolu su nekkee si yow, soo duggee si biir nit ñi mën nga indi loraange bu bëree bëri bëri, ñu bëri mun nañ seddale ñàkk seen bakkan ndéeg yow, te loolu lu jar a moytu la. Léegi ñoom xëy na foofu lu fa desoon pour ñu mottali 14 days bariwul, léegi dañoo ñëwaat fi startaat another 14 days, so loolu mun na leen a jël.
Te dañ leen suspect moo tax ne ñu teg leen place.
So of course loolu la war a demee. Loolu la war a demee, moo tax nit ñi war nañ see bàyyi seen xel te xam ne ku Yàlla tudd nga nekk si loolu under gaay yooyu noonu amul problème, xaar ko rek, because ñi la ëpp ndomba tànk am nañ def nañ ko ba Yàlla dimbale leen ñi génn si te dara xewut. So su ko defee loolu war nañ si di bàyyi xel bu baax a baax te xam ne rek jamono nu mu ñëwee noonu nga ko téyee. Lii la lii si situation yi àddina bi la, il faut ñu nangoo ko nii rek, jàppee ko nii, gis ne you know lu métti yàggul te dina jee, ku nekk doxi sa soxla incha Allah.
Exactly. Mariam, dégg nga xibaar bi, am nañu ci gars yi ñu ngi daw di cross ay border. Waaye nag nga am coronavirus taxut nga dee, am coronavirus taxut dara, loolu tamit na leer, because li ñu xëy na loolu la ñoo daw. Buñ la waxee ne yaakaar nañ am nga rek, nga foog ne lii buñ ko confirmé rek mooy loolu. Am na ñi nga xamante ne ñu ngi leen di faj ba ñu wér, ñu bàyyi leen ñu ñibbi seen family. You know, so foog naa loolu dañ ko war a bàyyi xel, ñu bàyyi daw bi ak yooyu.
Waaw Amadou, xam nga coronavirus bi moo newut a ñeme. Benn luy problème bi mooy discrimination bi sax moo bari. Coronavirus di mu xewee ba tey man daal mu xamoo woon keneen de, waaye man bés bu ñu ma ne coronavirus, corona bi du ma rey de, heart attack moo may rey, panic attack, parce que gis nañ comme la la nekk di def si yeneen ñeenay problème boobu moo nekk gaa seen problème, comme liñ nekk lu nekk di happen, especially suñ ne si mag yi la gën a ay ñeneen, comme educational living bi, background bi moo baaxul noonu ba nga xam ne duñ dee mën a understand consequences lu gaa yi nekk di def.
waaye loolu
Moo tax ñeneen di daw, ñeneen dugga lifin, ba pare ñeneen ñu ngi si bañ a dee àll ak yooyu noonu. Comme ñu bëri dañoo wax ne su ma dee sax naa dee suma kanami njaboot, waaye du ma dee àll. Moo waral comme daw yii nii yëpp.
Waaye comme suñ liyee rek, comme education, man dama feel ne sensitization
Foofu nag mooy affaire bi, loolu moo tax ma ne la ne Waaw, non, loolu moo tax ma ne la ne ku am corona loolu taxul nga dee.
Waaw.
Ku amul corona mu ngee dee jamono ji.
Amadou, bàyyi corona.
Non, I mean, tamit
feebar yi nit ñi de dee, corona daf fi fekk dee.
Waaye xam nga
Corona bi dafa ñëw mu jommal ñëpp si àdduna bi, xam nga.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Comme nu mu jommali Amérique, jommal China, comme ñeneen fii Afrique dañoo ma ne comme que jommal na China, jommal na Amérique, ñun Afrique comme duñ si mun dara. Comme concept boobu moo dee nekk gaay seen bopp bi. Ba pare comme suñ health sector si du dee am garab, comme lifin boobu noonu, suñ facilité si dara correct du si correct, tuuti tuuti la. Fi Gambie fii, ku fi bëgg a faju faju bu correct, private sector si ngay dem pour nga mun a faju faju bu correct, ne waxante dëgga. So comme yooyu noonu yëpp, comme dafa put that fear in people ne fii nii ñun paracétamol, soo feebaree nga dem lopitaan, paracétamol sax pour nga am ko problème la, astuma nag ma war a am coronavirus.
Non, waaye corona
Waaw, xam nga corona moom, ah, dëgga dëgga, man coronavirus daf may tiital de. Laa su dee noonu la mooy def ñi daw moom, du ma leen bileem, man maa ngi seen boor.
Yaay Mohamed.
Non, waaye nag xam nga concept boobu nag dafa war a change, mentality boobu. Li ma wax ni dafa ragallu ak yooyu, lenn lañ xam dafa nit ñi dañ ko war a moytu. Waaw, ñu bàyyi xel, toppal li nga xamante ne mooy lu ñu digal. Te tamit corona feebar bu garaaw la, waaye nag tamit mun nañ ku mu téye mun nga cee jaar wér. Donte ne amul, amagul garab, waaye ñi nga xamante ne am na ñi nga xamante ne ay thousands, ay thousands, you know, amoon nañ corona te ñu ngi dox seen soxla.
Ñu ngi dox ba pare sa Amadou, ba pare buñ fàtte tam ne ñu ñëpp am na ku si ne am na si diina boo nekk, rawatina ñun ñii ñu ngi si diina islam, te dafa am lu ñu digal. Am na tam luñ gëm, mooy ne dogal bu Yàlla, lu Yàlla dogal si yow, bu jotee kenn mënu si dara. Il faut ñu jiital gom-gom boobu itam, jiital si Yàlla te xam ne moo ko fi indi te mun na ko fi, te lu métti métti ñëpp duñ ko am. Te ñum dal ñëpp duñ dee. Ñu Yàlla soxla foofu rek ñooy dem. So.